Génn génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci
raay bi.
Mario dañ ko woo téléphone di waxtaan ak moom ci njekk, mu daggal ñu saaga ndey ci famille boo xamante ne dangaa war a takk seen doom, teg ci naan ñu mag bu amee kersa moo ko may boppam. Ndaxte ne ko su ma ñëwee dinañ ko lijjanti, dinaa la pen. Mu ne ko bis boo ma pelentee, am naa xaalis, riche naa, mel naa nu ma mën a mel, commissaire ba laay fay génn ndayam te doo leen ci mën dara. Loolu yëfu nit la, ñu bàyyi mu sedd. Takk gi bi mu amee, dama ne ndaxte kii doo sëy ak moom, ndax kii du góor gu baax, sëgam ci relation la la toroxal, sàkkatuma la kii bu la takkee da lay rey. Man jour ba ñuy wax waxu takk bi, d'accorduma ci, xol bu naqari laa man ko kii taxaw saaga sa ndeyu famille, saagaale say sœur, tey kii ngay sëyali. Ma ne ko waaye dama magam bu jigéen taxaw ne mi ngi dem waaye du fa yàgg. Kon ñoom xamoon nañ lan moo fa am. Mario Mbaye jouru xew ba la commencé def ay njuñ jaajam. Man nit bu ma xasee ba dute ci yow rek, dute naa ci yow. Mario, kenn xamul looy liggéey. Mario, kenn xamul xaalis bi nga yor fan nga ko jëlee. Yow kenn xamul nitu lan nga, ndaxte sa yi ji fa parank bi mu génnee, xëy na dañ ne saaga na sama yaay, saaga sunu waa kër. Sëy bi buñ ko àndee nañ ko takk indi ko ci kër gi, saaga yim saaga ci prank bi ñu fay ko ko ci kër gi. Loolu moo waral ñu yóbbu ko ci kër gi di ko toroxal, ndaxte une semaine la fa def. Mario commencé di ko maltraité, ndaxte biñ may takk bi mu ñëwee ma xool kanamam, xam naa ne kii mi ngi souffrir, mais ñu mewu la. Mario dafa taalee otoom ba Thiès indi ko ci xew bi, au lieu mu ba ko mu fanaan. Mario 0 heure la gaarawaat otoom, ne ko jugal da ngay ñibbi, ndaxte ne ko la mu ko dañuy dellu Dakar. Ma ne ko lu tax? Mu ne ko dañuy ñibbi, fii doo fi fanaan. Mu diri ko ay bagaasam ñu ñibbi. Ma boole la ma neex ak la ma nakari, te ñun xewam 3 jours lañ fa def. Waxuma mu ñibbi. Guddi googu noonu ñu jote, mu ne ko day dem soirée, ndaxte ne ko soirée ban nga jëm, toogal ci kër gi, ndax yow xanaa nag balaa ngay génn ma am vie intimité ak yow. Mu ne ko boo ma tuddatee rek man nangam taan sa ndey tëgg ko pees, ndax lan damay dem soirée, doo dem soirée, toogal ñu am vie intimité. Ndaxte dugg ci néegam di jooy, mu kalaame ko goroom. Goro bee jëkk gën a doome raame ñépp, ndeke moom mi ngi am lu muy nas. Mario tekki seen tiiram, jàpp ndaxte dóor ba mu ne waaleet premier avortement am, ndaxte di wut wallu ci goro bi. Goro bi ñëw di jàppale doom ci, ñu sot ko, dóor ko ba toj kanam gi, ndaxte foto loolu jenc ko, woo magam wax ko ko, ñu bàyyi noonu. Ndax sëy boo yóbbee sa doom mu sëy, muñal nga koy wax bokk jour boobu, ndax lan dafa localiser woon téléphone ndaxte.